Xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, na nga xam ne sëriñ ci ñetti mbir leen koy wut. Daañu wut sëriñ boo xam ne dafa pare ci boppam, pare pour defar. Daañu wut sëriñ boo xam ne Yàlla daf koo dénk xam-xamu maarifa, mu pare koo sotti ci dënn yi. Daañu wut sëriñ boo xam ne Yàlla may na ko ci dono yonent Yàlla Muhammad, mu koy joxe te amut ca kañaan. Ñett yooyu yépp nag, waxtu woo ko soxlaa, boo ñëwee ci moom fekk ko. Beneen kàddu goo dégg nag ñu wax ci leneen lu mënta doon, xamal ne ak noonu la, noonu ko rax añaan, loolu dara mënu ci. Kullal adawata qad turja isalatuha illa adawata man adaka lil asabi. Nooneel gu ne yaakaar nañ mu dee nag ba mu des noonu nag ci la noonu ngir añaanee. Te it nag soo ko gisee da nga naan ku mage ci ay at la, ñu ngi koy tëkkaleeg ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon 100 at. Bas benn kilifa wax na ko ne waaw, yow de sa gàmmu gi nangam ak nangam, boo xoolee gàmmam bii tey ñu ngi koy tëkkalee gàmmu Tiwaawan, gàmmu Medina, gàmmu nangam. Xam nga yooyu ñaata at la am? Ay 70 at, 80 at. Bii amagul sax 20 at yi mat. Kii koy def tey taxagul sax di 50 atam yi mat. Kon am nañ yaakaar ne su Yàlla mayee fan bu gudd, fu góor Yàlla mos a dëgg tànkam defar jaam, moom dana fa dëgg tànkam defar jaam. Fu góor Yàlla mos a dëgg tànkam doon fa liggéey, liggéey ba dem ba bëgg a nax saay, moom mii ñëw na pour defar ko. Ñëwul pour defar taalibe yi bàyyi yi rek, bàyyi taalibe yi Alaaji Maalik yi wala Alaaji Maalik yi, bàyyi taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ci gàttal daal amul xaajale ci këri diine yëpp. Yàlla daal moo ko may, may ak Yàlla nag dañ ko waxtaanee, fa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Te nag fa ama bi ni'mati rabbika fa hadis boobu moo tax ñu koy wax, waaye du Yàlla moo tax ñu koy wax. Toog naa ci suma kanam benn sëriñ jógee fu sori ñëw siyaare si ko. Bi mu ñëwee na ko jàkk rek dafay sëgg ay wéyam naan: ilal qarni najlul qarni haatimu daarihi wa waarisu Taaha fi saqaayi wa fi majdin rafaata liwaa'i diina baadama saqata wa anta habibullahi la mislaka fi lwara. Loolu lu rëy la. Ilal qarni najlul qarni, mu ne maa ngi dox waaye maa ngi dégg ci sang boo xam ne doomu sang la. Parce que ku gis sang bi di nga xam ne bàyyam sang la nag, bàyyam sang la. Parce que nag garo gajj ak mango, soo ko gajjee mango rek moo fay jaar. Te it su ko bàyyam jaarale doon fii, mën naa am nit ñi daan ci yàqoo, ndax moom nam war a mel su boobaa mën naa am péebu Yàlla bi du ko mel ne noonu. Loolu nag ak jàngale la. Yéen anglais yéenay wax ne if you wanna be somebody, you must get somewhere. Jaar na ci yoonu baayam ba tegee ci ba gàddu la nga xam ne baayam gàddu na ko, ba gàddu lu raw loolu di ko jox jaam Yàlla yi. Te loolu ak seede bu wér la boo xam ne danañ ko def ci moom. Kon daal ñu ngi am bégte, am kontaan bi bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ ba la ma waxoon mooy maa ngi jëm ci sang doomu sang. Haatimu daari koo xam ne maanaam mooy haatim. Haatim dafa tabe woon ba dafa mos a may benn waaye benn gëlëm. Na ko jëlal gëlëm bi. Doom ji gëlëm di topp sax, jaam ba di daw di ko jàpp doom ji naan ko may nga doom bi. Mu ne yow waa ji, mu ne ko am, mu ne ko jëlaaleel jaam bi. Gis nga tabe googu mu ngi ci moom. Loolu ak sant Yàlla la. Li tax ma ne la nag doomu sang la, ba mu ko waxee, toog na baayam toog, benn kilifa toog, baayam jël yére ya ma am yëpp jox ko kilifa gi, na ko seen jim, mu ne ko am, mu ne ko génneel sa yére yi, moom it mu génne la ma am yëpp jox. Kon mën naa wax ne bu dee njëmbatal, Yàlla ku baax moo la jëmbatal, waaye nag ku Yàlla may baay ju baax bu la suuxatal, wala kilifa gu baax bu la suuxatal, sa njëmbat mën naa yàqu. Kon tamit ñu ngi fàttaliku si Abdoulaye Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, di maanaam ñaan gi nag ñu ngi koy taawoo ci làmmiñam moom, ndax ñun buñ ñaanee te jaaruñ ci moom du jote, waaye ñu ngi ñaan ci làmmiñam si Abdoulaye Ndiaye, yal na Yàlla yokk leeram. Kon daal ci gàttal sëriñ bi, loolu mooy mbir mi. Kii daal ku baax la, ku sell la, ku tabe la, ku yëgul boppam benn yoon, ku bëgg sax kenn du wax ci moom dara. Waaye nag soo ma tàllalee lii, na ma naa wax ci moom, danaa wax loo xam ne bu ma koy wax Yàlla rek moo tax ma koy wax, du dara loo xam ne moo tax ma koy lu Yàlla. Ndax dem naa ba xàmmee ne ki wax wax joo xam ne du dëgg, la la ci Yàlla natt xam naa ko. Te ragal Yàlla moo gën ragal jaamab Yàlla. Waaye nag añaan, lu nit añaan añaan, boo gisee jant na jant. Olof ñooy wax lu nit añaan añaan, boo gisee nen ne nen. Ku baax a ngi, ku sell a ngi, ku yaatoo ngi, ku bëri yërmande ngi. Kon fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, yal na Yàlla liñ ci wax yëpp ñu ngi koy jéggalu, ndax wala Yàlla bëggul ko tudd ay mbiram. Yal na Yàlla yokk mel leeram, yokk maqaamam, yokk martabaam. Ñi fi doon wax yëpp nekk ay taalibe ci ronam, seede ci moom seede yu rafet. Xëy na am na sax luñ ci fekkeewul, waaye kii kenn mën ko seede ci moom lu ñaaw. Waxtu woo ko doon wax sax, péeb Yàlla bi mooy bañ ba sa làmmiñ du nangu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ne fa tabarakallah, maa ngi am mbokk mu nekk ci bunt bi, bàyyi ko ba Ndar, bëgg a dugg si ziyaare si. Loolu tax rek ñu wax rek ne ñu ngi santaat Yàlla, di gërëm mboolem mbokk yeeg soppe yi fi wax, di wax ne mbaax gi ñuy wax ci ñun, ci ñoom la ko Yàlla def. Su fekkoon ne Yàlla deful loolu ci ñoom, ñun duñ mën a nekk ak ñoom. Waaye kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Kuréel bu ne fa bokk lay bégee.
Bu ñuy dégg ngeer ñoom wala ñuy dégg ngeer man, daf fekk rek ñu bokk ci fuñ jublu, bokk luñ bëgg, bokk luñ wóolu, bokk fu ñuy naanee. Kon ñoom daal ñu doon wax ñu baax lañu, ñu mat lañu, ñu jub lañu, ñu ragal Yàlla lañu. Loolu tax Yàlla mën ñoo boole ci barab bi. Ñu ngi ñaanal Yàlla mbooleem koo xam ne déglu nga waxtaan wi wala nga fekkee ko, Yàlla faj sa aajo, may la ndam ak njëriñ. Yal na Yàlla jubal mbooleem jullit ñi te may leen ngërëmal Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah.
Yàgg na ko, Yàlla fi yàgg ñëw, yàgg na fi fekk. Ñaan Yàlla bërëb bii ñu si yaakaar Yàlla jàmm. Te ñu war na ko coono. Alhamdulilah alamin. Ndax yaakaar naa insan ci kër gi ba ko Yàlla waxee la jeex na tàkk. Kon lii ñàkk ci yow, mënoo ñàkk ci ñun it. Ndax la tax mu ñàkk ci mooy fu Yàlla boole loolu fii. Démb la woon, day soog a ñëw. Donte xamuñu ko nag, donte ñi fi nekk xamuñu ko, waaye loolu fi démb la woon. Ala kulli haal, képp ku Yàlla boole nit Yàlla, ak foo mën a nekk, ak fu nit Yàlla mën a nekk, da nga fa dem. Da ngeen bokk jotaay, da ngeen waxtaan, da ngeen joxale. Kon jotaay bii démb la woon balaa tey. Ndax ko Yàlla jaarale rek, ndax mbir mu nekk daa fu ko Yàlla jaar. Yàlla ko jaar ci ñun. Ndax lu nekk am na jaaruwaay, waaye ñun ñëpp ñoo ci bokk. Kon sëñ bi maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jotal ñoo waa Ndar gépp, ñu bëggoon ñëw te mënuñu ñëw, jaam yi yëpp te mënu ñëw, Yàlla na ko yëpp. Mooy heure bu ñu bëggee jóg siyaar si, jóg facilement mu yomb ni paas ak paas yomb. Kon dañu bëgg ñaan ne paas ak paas, ku ñu soxlaa ñu rek dem. Mu lay sàkk loolu nga ñaan ko baax a baax. La nga des mooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñu war a dee borom xaajo yeeg yëpp a ngi si biir, ñu tënk ko. Ñuy def examen seen doom yi mooy dig yooyu ñu tënk yëpp, sëriñ bi jox la, nga jox ñu Cheikh Ahmad Tidiane, sëriñ bi jox ñu sallallahu alayhi wa sallam, nga defal ñu faj. Asalaamaaleykum.
Baarakallaahu, di dégg lool ci bàyyi bi ngeen bàyyi itte yëpp ngir jëme yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw teew ci bis bi. Dégg lool ci kàddu yi ak pas-pas yu mat yi nga xam ne moo tax ngeen jóg ba yegsi fii nga yegsi. Ndax ku xam Ndar fam nekk ak fii, da nga xam ne ku dëgg rek, ko am pas-pas moo mën a jóg pour jublu fa. Waaye nag lu muy sori sori, lu muy métti métti, lu muy diis diis, ki tax ñu def ko di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nañu it ne dana fay ba ñëpp rus, ba mu yegg foo xam ne kenn ku nekk dina wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax ne ànd gi Yàlla rek la, yonent bi rek la, waaye jeexal mébét tim ci Yàlla ak yonent bi rek la. Nit nag, gannaaw boo xamee ne Yàlla ubbi na bunti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fànn bu nekk, tereewul fànn bu ci nekk xam na kum cay xaasal, xaas boo xam ne soo ca jaaree si ngay dem ba jot fa nga soxla. Am na koo xam ne mébétam fa muy matee ci diggante ba boromam dafay jokku ci foo xam ne dana jokku ci jokkuwaay boo xam ne xaas lay doon, xam ne fa mooy jaare dafay hegg ci tibb teg ca loxo ya. Am na ci koo xam ne it nit mën naa jàllale ay loxo ba egsi ci moom mu doog a jot. Wuuteeg jaami Yàlla yi ak ku ne fa nga war a naanee, loolu mooy waral ñu bëri rang ci benn teen ba mu yàgg xam ñu ñooy may ci gannaaw ñu naan, ba mu yàgg xam ñu sës di wëggal seen bopp, ba mu yàgg Am ñoo xam ne fay leen di may ay pot ñuy naan, ndax ku ne ak fa ngay naanee la. Amul sikk sàkk ne fu nit taxaw ci àdduna bi wala boog fii ci Sénégal man faa am li nga bëgg ci Yàlla. Gis nañ dëgg googule ci yéen. Maa ngi nekk ni léegi rek ci ngoon si dëggu Seydina Babacar Sadiq lim ko may ba tëdd sax ci ëtt ci xabru yonent bi nekk ak moom. Dafa mel ni que loola gis nañ ko ci yéen, ci pas-pas, ci xàndoo, ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg lislaam, waaye ci bëgg góor Yàlla yi jëm fa Yàlla. Ba tax na Sàll, ñun amuñ sikk sàkk ne Yàlla dana leen dimbale ba lépp lu ngeen soxla woo di dem ba àgg foo xam ne kenn rek daf koy mën a warlu. Yàlla dina def loolu la. Te da ngeen toog it diir boo xam ne su ngeen di ñëw fii, tund bi yëpp day def mbereet ak oto. Te it yéen a koy moom rek, du ngeen ci àpp benn. Dana nekk nag loo xam ne lu naq di dégg lay doon, ndax mos naa dal bàyyi. Dafa am benn bis mu toog mu yàgg, mu ne: "Alaaji, Alaaji", kenn xuutu ko. Mu ne: "Ah, maa ngi naan Alaaji, kenn xuutul ma, waaye danañu toog bi bis buñ ne Alaaji ñëpp waxandoor naam, ndax ñëppay dem Màkka, ndax ñëppay dem Màkka." Loolu xam naa suma kilifa ñu dem Medina, am ku ko nettali wax jooju, mu dégg ko, mu ne: "Man Ablaye de, danaa bokk ci ñi nga xam ne danañu dëggal wax jooju la." Moom sama papa dal di bind benn téere teg. Téere bi mu ngi ko bind ci fa sayakfiikumullahu wa samiul alim. Mu ne ma jëm téere bi, ku ma indil mbaxana rek doo jël benn, ku ko takk rek balaa déwén da nga dem Màkka. Nit ñi dem doo xam di ko jël. Lu mat 21 nit jël nañ ko rek ci moom. Te déwén sa ñëpp dem nañ Màkka. Ñëpp dem nañ Màkka ci déwén sa. Waaye Nigéria yi dañoo mos a tànnante. Dafa am mbooloo ñëw ci bàyyi na baa ñun de ay tijaan yi lañu. Ñu la bëgg lañu it ndax li nga bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi dëkk ba Nigéria. Paas yomb. Mboolem ko ca laaloon. Tey da ngay jël ay avion pour ñëw. Yàlla baaxee woon nañu, bu ngeen fi waxee daaw, fàggoo woon ne 70 yi dafa def ko ci barab teg. Bu ngeen delloo dañ ko teg ci bidon, indil leen ko, taajal leen ci ren ngeen defee ko nañ ko bàyyi defee woon. Ngeen xeex ba gaa yi xeex. Incha Allah. Ñu ngi bég nag ci yéen. Ndax ne lii yonent bi rek moo ko jar. Te wallaahi dina fayante ak yéen. Lii yonent bee ko jar te dina fayante ak yéen. Ba ngeen wax alhamdulillahi rabbil alamin. Te it ne nit Yàlla yi am na leen Yàlla xaasal. Xaas yoo xam ne amal nañu xeggul ca, waaye nag mën nañu jot lépp ci ñu joti. Ñun de mën nañoo xegg ci xaas yooyu la. Waaye nag lu ñu tilim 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 soppe Seex lañu. Lu ñu tilim tilim soppe yonent bi lañu. Ba ñeme nañuy xëy suba ba jant bi so ci biir dañoo jàkkaarloo ci suñ bët yu sew yi rek. Ba tax nag dañ leen kalaamee moom. Dañ leen kalaamee moom. Moom mi man mu jot lépp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen jot li ngeen bëgg. Ba tax na incha Allahu, comme ñu ngi jëm ci guddi gu mag yi, foofu dañ fa joxe ndigal yaa yañ bëgg a nas yëpp. Waaye ñu ngi leen di ñaanal ci daraja ndigalal Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad, mi nga xam ne fu diine xegg ma ko fa xeggale. Ci daraja ndigal Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad, mi nga xam ne ku jëriñu si nga jëriñu. Ci daraja ndigalal Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad, xam ne bépp bunt bu ubbeeku fa la ubbeeku. Yal na Yàlla xaasal leen seen, Yàlla dimbale leen ci leer yonent Yàlla Muhammad, yëkkati leen ci leer yonent Muhammad, defar leen ci leer yonent Yàlla Muhammad. Waaye seen xol yi yal na fees dell ak Yàlla. Seen jikko yal na topp sunna Muhammad. Seen loxo yal na fees ak xalal. Seen loxo yal na fees ak xalal. Seen xol yal na fees dell ak Yàlla. Seen jikko yal na topp sunna Muhammad. Waaye seen loxo yal na fees ak xalal. Yàlla def leen taalibu Tijaan xaqan, def leen mbotam Tijaan yi, xam ak Tijaan yi, defaru Tijaan yi, yëgu Tijaan yi, baasu Tijaan yi. Ci daraja mboolem wali saalihiin. Yal na ngeen xam Yàlla, xam ndimbal Yàlla, ànd ak Yàlla, ànd ak ndimbal Yàlla. Yal na ngeen xam Yàlla, xam ndimbal Yàlla, ànd ak Yàlla, ànd ak ndimbal Yàlla. Daraja Alquran, daraja salaatu xams, daraja lislaam, daraja laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gërëm nañ bu baax. Te it ngërëm bi teguñ ko ci suñu ngërëm rek. Dañ koo séentu mu làmbaale ngërëmu Cheikh na Tidiane, ngërëmu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamina, bég nañ te it kontaan nañu, te kontaan bi yëpp ngir Yàlla rek la ak Yonent bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla Seen mébét ci barab bi, seen mébét ci seen borom, seen mébét ci Fayda Tijaaniya, seen mébét ci diine islam, Yàlla na mat. Ñëw gii ngeen ñëw fi, Yàlla na ñori bépp gàllankoor ci seen jëmm. Ci daraja Alquran, daraja salaatu xamsi, daraja diine islam, daraja laa hawla wala quwwata illa billah. Barakallah, barakallah. Alhamdulilah, kon ñu bokk jàng Faatiha, ñetti salaatu Faatiha, ñu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay, bismillah.
Fatiha ñetti salaatu
نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على الله وفتح نصر من الله وفتح، نصر من الله وفتح. إن تستفتحوا فقد جاءكم فتح، إن تستفتحوا فقد جاءكم فتح، إن تستفتحوا فقد جاءكم فتح. إذا جاء نصر الله والفتح، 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 ورأيت الناس يدخلون في الدين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. سلام قولا من رب رحيم. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من ياسين. سلام على موسى وهارون. سلام عليكم طبتم وادخلوها خالدين. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Xam loolu ndax toog na koo xam ne mën nañ koy waxal lañ waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi lañ waxoon ne ko maa yantiqu anil hawaa, du waxee mukk bànneexu bakkan. Lépp lu mu wax lu wér la, lépp lu wér la. Xam na wax léegi ne maanaam bëtam yu sew yi, heure bu nekk mu ngi jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ndax xam ngeen luy sew? Sew boo ko jëlee, boo jëlee siin lan la? Du 300. Waaw, ñaata la? 6. 306. Loolu ñaata la? Qaxaaru mooy ki nga xam ne mooy noot jaam bi jëmale ko ci Yàlla. Ba léegi itam soo jëlee saat muy 60, nga jël waaw muy 6, loolu du 66. Nekk sëriñ ji mooy jëmm Yàlla ji ndéewu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lépp lu mu bëgg ci taalibe bi, Yàlla ko Yàlla defal. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokk fanam yi lool, yal na Yàlla yokk fanam yi lool, may ko wér. Njabootam gii, Yàlla bu mu ci gis lu muy rëcc. Njabootam bu mën a doon, Yàlla bu mu ci gis lu muy rëcc. Ci barke Seexu Tijaan, barke Yonent bi, barke Seydi Jim Njaay.
آمين. آمين. آمين.
الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
آمين يا ربي. آمين.
Alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah. Sant Yàlla. Barakallah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Barakallah. Sant Yàlla, alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Sant Yàlla. Insha Allah. Amin ya rabbal alamin. Loolu dëgg la. Insha Allah. Barakallah. Sant Yàlla. Alhamdulillah. Barakallah.
Am nañ mbégte bu baax a baax toog ci sa ron, toog ci sa ron, nekk ay jaam Yàlla yoo xam ne dañoo xeebu jëm ci Yàlla, dañoo bàyyi xel xam Yàlla itam tax a teew ci barab bi bis ni ko tey. Xëy na sax mbooloo mi ni waroon a ñu bëri ñu waroon a ñëw, waaye soo ñu mën a ñëw. Am na ñoo xam ne ñu war a jógee fii ba Samba waaye ñoom it yegseegul, waaye ñi yegsi ñu fas yéene daal ñëw def suñu ziyaara. Te ñu ñaan Yàlla mu nangu suñu ziyaara bu baax. Mooy sama baay, mooy sama lépp. Gannaaw boo xamee ne joxoñ na ma li ma joxoñ ba pare, seetatuma benn bunt boo xam ne danaa fa sukk dafa laaj dara. Amul. Du ma demati ci benn sëriñ laaj ko benn secret wala ma laaj ko benn liif, déedéet. Ba ma joxee la ma jox ba léegi daal, loolu doy na ma sëkk. Te it ci loolu lay dund, loolu laa nuural tim ñi nga xam ne ñoom laa àndat jëm ci barab bi. Man damay wax ne xaw ma benn taalibe. Ñun xamuñ taalibe, sëriñ ji moo am taalibe, parce que ñun dañoo xamatu ci gannaawam, yéen it ngeen xamatu jëm ci gannaawam. Kon ñun ak yéen dañ di taalibe bu xaw a mag, yéen ngeen di taalibe yu ndaw. Waaye ñun duñu sëriñ dara, jaam lañ bu xeebu bu lottu ci kanam ron Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima. Te Seydi Jim nit la koo xam ne bis bi tey mën naa am danañ ko tudd, tudd maqaamaam, tudd keneen maqaamaam, waaye ku ñuy tudd, ku ñuy tudd ba tudd Sëriñ Jim, xamal ne dañ laay nax, ndax Seydi Jim mooy abal faydu, mooy ki nga xam ne moo yore fi bi nga xam ne mooy tasrufaat xol yëpp di leen jëmale ci jëm Yàlla yi. Am na ñoo xam ne xam nañ lu ñu yore, loolu day tasrufaat xol yi jëmale leen ci seen bopp, waaye jëmm ji toog li mu xamee dafay tasrufaat xol jëmale ko ci peeb Yàlla bi, waaye du tasrufaat mukk xolab jaamab Yàlla da ko jëmale ci jëmmam bi. Te loolu suñ leen ko wax xam ngeen ci dara. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jëmm ji toog xam ne mooy suñu baay, mooy suñu lépp. Ñun dañuy am kersa sax toog ci kanamam di yëkkati ay kàddu, waaye bëgg nañ bu baax a baax a baax. Ci waaye jottali siyaara meen bi ku baax la, ku dëgg la. Ba ma ñëwee Nioro moom ma njëkk wax na ko, mu ne bàyyi bu ko joxaat loxo, bu joxaat loxo bàyyi lam daan yëg, yëngatu ko ba bàyyi ne rek ba bis ba mu la joxee loxo keroog Nioro. Moom moo ko nettali ci làmmiñu moom, moo ko wax te xam na fi ay juróom wala lu teg du juree lépp lu wax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Président daayira bi mooy Boubacar Diallo. Waaw, anam waaw.
Nii lay demee, la ilaha illallah. Man qiyam nii lay demee, la ilaha illallah. Sikar bay jim jaay, la ilaha illallah. Allah, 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 la ilaha illallah. Man qiyam nii lay demee, la ilaha illallah. Tijaan moo di boole, la ilaha illallah. Safar ba di Papa Jim Njaay, la ilaha illallah. Badar lii la, la ilaha illallah. Ngi arif yaa ngi kay mor, la ilaha illallah. Badar lii la, la ilaha illallah. Arif yaa ngi kay mor, la ilaha illallah. Qiyam nii lay demee, la ilaha illallah. Qiyam nii lay demee, la ilaha illallah. Qiyam nii lay demee, la ilaha illallah. Sikar Baay Jim Njaay, la ilaha illallah. Sikar Baay Jim Njaay, la ilaha illallah. Sikar Baay Jim Njaay, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah.
Kii mooy suñu baay bu baax bi moo nekk nii toog. Waaw, bokk bu baax boo xam ñëpp jàkkaarloo nañu ak moom. Kenn ñun duñu rus ne kii mooy suñu kilifa, mooy suñu bopp. Am na ñoo xam ne bu ñu leen présenté woon ci mbooloo mi ñu danañ rus. Ndax am na ñoo xam ne ku leen wax ne ñoo présenté l'islam, wallahi dañ keroog l'islam dana am gàcce. Waaye jëmm ji ku ko présenté ci l'islam rek, da nga xam ne ku mag a ngi nii. Kii nag xoote wut dara lu dul l'islam, xoote wut dara lu muy njub, xoote wut dara lu muy jaamu Yàlla. Nañ ànd ak moom jëm ci loolu. Sëriñ bi, taalibe yaa ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Bëgg nañ balaa ñu fee ñëwati déwén mu gën a bëri. Bëgg nañ te balaa ñu ñëwati ñu am ay suñu waruwaayu bopp, xam nañ loolu soo ko xaasee Yàlla dana ko def. Yow say wax ci péeb Yàlla bi ne waaw la sant. Yow doo wax mukk loo xam ne du maanaam fañ koy laam-laame, déedéet. Wa maa yantiqu anil hawaa. Te lépp loo wax luy wér ci péeb Yàlla bi la. Bëgg nañ la xaasal bi njaboot bi am na ñuy jàng di def examen, dañ bëgg na ñëpp jàll. Ñu bëgg dem réew ma ne ñëpp génn. Sëñ bi lii leen bëgg, lii leen la ñaan. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, liñ naan ci sa barke bàyyi, soo ko xaasalee, soo ko xaasee Yàlla doo ko def. Man xam naa lu baax a baax, xam naa lu baax. Kon sëñ bi ñu koy jégalu bu baax a baax, kàddu yi yëpp ci sa kanam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yokk sa fan. Man maa ngi sol benn mu ndaw rek.
Mu nekkee wàllu ndeyjoor, soo papa moo nekkee wàllu càmmooñ. Soo papa Sëriñ Jim ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla fan wu gudd. Mu ne ko loolu maa ngi la koy ñaanal, malaaka yi ñu ngi la koy ñaanal. Ma ne ko man de, man dama bëgg nga ñaanal ma sama bët bi bu mu déggee ku mukk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg loxoom ci sama mbagg bi ne ma soo bëggee loolu, soo bëggee loolu, sa bët bi bu mu déggee ko ci jim. Soo bàyyi ma ko wax. Mu ngi fële, maa ngi fii, te fii ak fële benn la, xam naa ko. Kon nag loolu war nañ koy seede bu baax, jëmm ji mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Li ñu ëppal solo mooy xol yi dëkk ci Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu ëppal solo. Mboolem koo xam ne yaa ngi ndax moom li ñu ëppal solo ci ñoom mooy nañ topp Yàlla, nañ jaamu Yàlla, nañ dëkkal seen xol ci Yàlla, te it ne nañ sax di jàng Alxuraan ci lu ci waay man. Ñi nga xam ne ñu ngi ci seen barab yi jàng, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen ñaan Yàlla ko xam-xam yàggal leen fi. Alhamdulilah. Ñu ngi jëm ci guddi gàmmu incha Allah. Te it ne soxla nañ ñëpp ci baat ji yonent bi topp ko, teg ca tànk ya, doxee ko ni ko bëggee. Kon waxtaan foofu la jëm si incha Allah. Waaye dañoo bëgg nag ñu ubbi yaakaar yi, tàllal mébét yi, xéene pas-pas yi, kenn ku ne xéene bëgg-bëggam, ñu laaj ci darajaan ndigalal Yàlla mi jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal loolu di wéy ba tey ci saasi la, ndigal loolu Yàlla wéyal ci seen soxla, faj ci aajo yi, dàq ci jafe yi, soppi leen ci fànn yëpp nag, ngeen nekk koo xam ne lépp lu ngeen bëgg Yàlla mat ko ba eggale ko fa mas. Kenn ku nekk bu ngeen jógati jëm ci bis bi, na ko kenn rek mën a wax na ko Yàlla.
Kon nag borom pas-pas dañu ko lay ñaan, di la ñaan Yàlla rek nga yokk ñaanal njaboot, yokk leen taxaw zahir wa baatin. Ñëpp teew nañu. Malick a ngi nii, dégg nañu ko jóge Dakar. Waaye fan yii dafa ne woon, incha Allah ren moom ak lu mu métti métti, mu jot mu wàcc comme ñun. Waaye léeg-léeg nga xam ne bu mu mu am daal. Waaye ren moom Yàlla dogal na, xam naa ba mu agsi sax dina xam ne moom lii kéemaan la, naka la def agsi, dana ko jaaxal. Parce que bu yëgee ko sax ko doon teew. Waaye at mu jot nag, su mun ko teew, dina jël poosam teewal ko ca mbooloo ba, dina am solo lool ca mbooloo ak ñeneen ak ñeneen. Waaye wax dëgg Yàlla, suñ ko tuddee ca loola, du ma ko waxal ci moom. Keneen nit noonu la mel ci moom. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral pas-pas, sàmm leen, aar leen, te dugal ko ci barkeel ko. Ndax wax dëgg Yàlla, jotaay bi ñuy am nii ak yow, lu mu gàtt gàtt de, day sargal xol yi ak Yàlla. Kàddu li ngay joxante ak ñoom, sëriñ bi war na bàyyi xel ne xol yi nga dee wax. Dañuy wax ne kàddu su jógee ci làmmiñ, ci nopp lay dugg, waaye su jógee ci xol, ci xol la jëm. Yëpp nañu ne kàddu yi ngay wax njaboot gi de, ci xol lay jógee, ndax ci xol la ngay jógee, ndax dañ ko dee xam ci ñoom bu baax a baax. Kon nag, campagne ñu kenn, propagande ñu kenn, tappale ñu kenn, bu def ay pexe pour indi fii téeméeri daal taxuñu jóg.
Dañ lay yëg ne ah suñu gàmmu ko lay jot na, nga ne bind leen.
Waaw waaw.
Da bi ñuy ñëw sax damaa waxoon ko ndax ñëpp bind leen ñu bind waaye ci kàttan Yàlla ñu mujj surgaante leen, waaye ci kàttan Yàlla seen seen ñaan amul benn def ngeen ndax mujj gi ñoom jaay ñoo ne garanti nañ
Alhamdulilah. Loolu dëgg la. Alhamdulilah. Alhamdulilah, sant waaw waaw, sant Yàlla.
te wax na su.
Ñu ngi santaat Yàlla wax alhamdulilah. Ñu ngi wax sant Yàlla wax alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi leen di nangu seen siyaar, di bëgg ci teewaay bi. Bis bi su jotee donc ku nekk fi nga ndax ne bis bi jëm yonent bi rek lañ fa jagleel màggal jëmmam ji ak mbir mi Yàlla denc ci moom. Te it ne Yàlla ba matlee ci xitteem yépp bëgg jëriñ jaam yi, yonent bi rek la tànn pour jël ndigalam servi ko ko mu mën koo joxe ba ko ci ndigal loolu mooy woy ba tey di jotaay bi. Ndigal loolu la yal na Yàlla sotti ko ci xol yi, jeexal ci bépp jëmm ba ngeen xegg fi ngeen bëgg ci borom. Yal na leen defar seeni saaxir ak seeni baatin, musal leen ci lépp luy gàllankoor lu fay nag lu nëbb luñ xam ak luñ xamul. Xol yi yal nañ fees dell ak Yàlla, xol yi yal nañ fees dell ak Yàlla, xol yi yal nañ fees dell ak Yàlla, xol yi yal nañ fees dell ak Yàlla. Loo yi fees ak àdduna yëpp ñu topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nañ tabarakallah, ñu ngi jublu guddi gi te it lañ ca jublu ak lañ ca bëgg mooy ñëpp déglu jikko yonent ba ñuy wax, man koo topp teg ci tànk yi, ndax moom rek moo ñuy jëriñ. Amul leneen lu xam Yàlla, jublu Yàlla, xoolu Yàlla, jeex ci moom, nangul ko. Nit ku mën a nangul ku dul Yàlla dana ko mos a réccu ji ëllëg, ndax ne dana tàqale ko moom, kenn ku ne dem si yoon. Damay wax ne xànd yëpp dafay mujj rek kenn ku nekk rek tàqale ko morom, ba mu des xànd ak Yàlla, kooku du tàqale ko mukk, ndax ne moom moo la fi indi, moo la fi saxal. Soo ko nangulee topp ko daay man da ngay continuer njëriñ. Benn xànd bu mën a doon nag dafay neex rek ngeen nekk ci bis la ñor rek kenn ku nekk dem si yoon, benn ngeen tàqale ko wala kenn dee ngeen tàqale ko. Kon nag xànd bii jëriñ ci nit ki mooy bàyyi xel ne ak loo mënta ne am na lu la jiitu ci sa bopp. La la jiitu ci sa bopp mooy fexeel xol bi dëkk ci Yàlla, fexeel xol bi dëkk ci Yàlla. Loo mënta xam ci xamaloo Yàlla perte ñëw na, loo mënta ñàkk ci xam Yàlla defar nga ci àdduna àllaaxira. Kon liy solo si, liy njëriñ bi, liy pas-pas bi mooy ñaxaandoo ngir jëm Yàlla jooju le, ngëbante ngir jëm Yàlla jooju le, dimbalante ngir jëm Yàlla jooju le, jël xol yi jox ko Yàlla ca feesal ko ci dell. Fu waaye mën a taxaw yëkkati yëngatu wala taxawaayam jubale ko ci yonent bi rek, ak nu mu ko mën defee rek loolu doy na ngëneel. Damay wax ne bis bi jot nga dem rek changé sa mbubb ndax yonent bi rek doy na tegtal ne ak lu mu mënte xew yow di nga sawee lépp safaan, ndax ne bokk nga ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, ñu bokk rek delluwaat mbir yi ca fam bayee ko ci ndigal lu mag loolu le xam ne moom la Yàlla tàbbal ci loxo yonent bi, muy xéeri ci mbir yëpp, Yàlla matalal yaakaar bi xeggale ko fi mu soxla ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على الصراط المستقيم إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء
Ngir mu tete ñu jëmee ci Baay. Alhamdulilah, ma sant bu Rabbana ci ay mayam, moom mi ñu jox Seex Jim Njaay ngir mu tete ñu jëmee ci Baay. Seex Jim Njaay, am nga ngëneel la, wallahi wallahi ngëneel la. Bu ànd ak Baay dangay texe, billaay. Seex Jim Njaay amoo morom. Seex Jim Njaay, am nga ngëneel la, wallahi wallahi ngëneel la. Ku ànd ak Baay Ñas dangay texe, billaay. Seex Jim Njaay amul morom. Su ngeen àndoo àndoo ci Baay, su ngeen toogee muy wax ci Baay, su ngeen tàggoo tàggoo ci Baay, est-ce que kile ka jeex ci Baay? Su ngeen àndoo àndoo ci Baay, su ngeen toogee muy wax ci Baay, su ngeen tàggoo tàggoo ci Baay, est-ce que kile ka jeex ci Baay? Bëgg gim bëgg Baay lañ ko bëggee, sopp gim sopp Baay lañ ko soppee. Kon kay ku ànd ak Seex Jim Njaay, bilaay yow di nga jeex ci Baay. Bëgg gim bëgg Baay lañ ko bëggee, sopp gim sopp Baay lañ ko soppee. Kon kay ku ànd ak Seex Jim Njaay, gëm naa ne da nga jeex ci Baay Ñas.
Insha Allah. Barakallah. Di pas-pas yi. Kenn ku ne la nga bëgg Yàlla matal ko defal yëpp. Saa yi rek daal di Alquran, barke incha Allah. Laaj nag Yàlla bu ko jàll aajo incha Allah. Barakallah. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها كل مفتاح وتغلق عنا بها كل الفقر والجهل والعسير، وتكون لنا وليا وناصرا أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. نصر من الله وفتح قريب. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. إن تستفتحوا فقد جاءكم إنما أمره إذا أراد شيئا سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. بارك الله. Jaay xel alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Barakallah. Alhamdulillah. Barakallah. Sant Yàlla. Amiin. Loolu dëgg la. Waaw, waaw. Na la saafara ci dara ci yaay. Yàlla maye jàmm, maye dal, yàggal la fi lool bi jaay xel alamin. Yomb na Yàlla, Yàlla ko def ko jógee bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Barakallah. Xam naa ko xale yi léegi pour nga mën la kile mën a dem léegi ci dëj bi. Waaye incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi
Ak ci réew mi ak ci taalibe Baay yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yëpp nag mën na.
Te yonent bi boo toogoon ñu tudd ko nga mu jaral la nga jóg taxaw rek, boole ne la ci njabootam. Soo jëlee sa njaboot ñëw yëpp ñëw jëbal yonent bi, loolu daf lay wéetal nga wàcce ko, jox nga ko ku ko